Chérif la ñuy dalal yéen kaay ak li ñu xëyee pàcc bu njëkk bi à la une, muy li ñu doon wax démb, mbiram 3 milliards yu soxal bateau boo xam ne daal dafa bëri scandale ni ñu, Chérif.
Bëri scandale doon fi indi li naan urée, di xeetu kon ay molécule ak engrais. Journal bi daal ci ñëwaat, gis nga ko. Démb nag am na ci transitaire boo xam te yóbbu nañ ko ndungu seen mbiram association de malfaiteurs ak njuumte. Promoteur bi ñu doon wax tamit léegi mooy Abdou Aziz Ndiaye mi ak rakam di Masata, moom it déglu nañ ko ci, ndax am na médecin boo xamante ni buñ sukkandikoo ci journal bi dafa profité ci Covid bi daal di rek dugal kon urée boobu ci port bi. Wante nag moom soxna sa médecin bi dañ koo ger ndax ab xeetu oto yu bakkan yi ñu leen di wax ay Bentley kon doon ko daal di jox. Douane tamit gis nga ko naka lay def rek mbir mi gën a leer, ba tax na kon am na délégation judiciaire buñ ci daal di ubbi, ba tax na kon dinañ ci déglu Aziz Ndiaye ak tamit kii di frère am. Ba léegi rek waa douane, ku ne xam na ni am na yamba joo xamante ni duggoon na ci Sénégal, mu bari woon trop, muy ko wax cocaïne. Dafa mel ni kon am na non-lieu boo xamante daal am na ci kon ci 750 kilogrammes cocaïne bi ñu saisiroon ci port bu Ndakaaru. Dinañ ñëwaat la xew ci Géejawaay, gis nga ko, ak tamit Barthélémy Dias. Mu mel ni ñaari maire yi yow yi daal, ku ci nekk am na taxawaay boo xamante ni yaa ngi ko ci am. Et puis tamit footballeur bi di Baye Dame Thiam nekkoon fële nga xamante ni moom mooy ca Ukraine, mi ngi raconté jafe-jafe yi ni ko dundee fële kon di ca Ukraine, Fatick.
Enquête.
Ab dossier la ñëw ci wàllu foncier, muy Ngor, Wakaam, Yoff, Rufisque, Bargny. Mu mel ni kon colère lébu la ko tuddee. Lébu yu mer nan bu baax a baax, gis nga ko ci diwaan yooyu yëpp daal ñu ngi ci yëkkati ay kàddu ndax jafe-jafe yi nga xam am na ko ci wàllu foncier, ndax ñoom dañoo jàpp ni seen dëkkin xat na te war na leen jox feneen foo xamante ni mën fee dëkk ci Ndakaaru. Am na lu ci président wax dem moom ba mu demee fële nga xamante ni mooy ca Yoff ci waajal rek li nga xamante ni mooy appel bi. Ñëwet ci propos yi nga xamante ni imam Sall yëkkati woon na ko jagleel ko chrétiens yi. Dafa mel ni moom président Macky Sall kon daal dina koy ñaaw lu. Barthélémy Dias, gis nga ko moom it démb ca procès affaire Ndiaga Diouf, chargé na avocat bi di maître Babacar Ngom. Ahmed Aïdara tamit dafa mel ni kon Alioune Sall jël na revanche ci kawam, bu sukkandikoo ci journal bi.
Le Quotidien.
Ñëw rek ba léegi nag ci guerre ba nekk ca Ukraine. Sénégal moom gis nga ko démb dafa rek li naan abstenir la def conseil de sécurité de.
Maanu.
Kon Waaw, maanu ci daal, banque loxoom ndax farul fenn.
Dafa maanu ci mbir.
Wax na dëgg, ay xeexu ñay moom ginaar da koy moy bala ñu ko dëgg. Ba tax na kon abstention bu la daa def rek fa nga xamante ne mooy ca assemblée ban amoon ca Nations Unies. Ahmed Aïdara, gis nga ko rek surveillance lañ ko def, ndax gis nga ko information bi mooy sur 14 adjoint au maire, ñetti rek la ci waa Yewwi am, 11 yëpp Benno Bokk Yaakaar ñoo ko daal di jël ak seeni alliés. Assome Diatta, gis nga ko démb waa UNACOIS ñoom def nañ conférence de presse ànd ci wàcce gi. Et puis Barthélémy Dias, procureur neen ñu daal di koy tëj 5 ati kaso. Événement mars itam gis nga ko tey jii niki tey la tàmbali woon. Den ci ñëwaat, xam naa gën ko yaatal.
Ci kanam incha Allah. Le Soleil.
L'heure du rattrapage de ko tuddee, gannaaw bi enseignants yi toogee ay weer jàngale woon, kon ñoom nag naka lañ def rek ngir li ñàkk ci ay temps ñu daal di koy dabu. Président Macky Sall moom bëgg na ñu daal di appliquer accord yi ca nam waree. Démb la wax ca conseil des ministres. Et puis tamit gis nga ko am na benn structure boo xam ne nee na ñu créé ko muy Conseil national de l'éducation et de la formation. Kaddu yi imam bi yëkkati moom président Macky Sall condamné ko fermement. Et puis Barthélémy Dias ñu daal di koy yóbbu ndungu siin, buñ sukkandikoo ci procureur bi loolu la sàkkwante nag juge bi moo am le dernier mot. Affaire bi mettre nañ ko en délibéré. Et puis réparation moto itam gis nga gars yi cay yëngatu, journal bi daal dina ci ñëwaat.
Libération.
Lii aw tiis la woo xamante ni mi xew ci Ndakaaru, muy Moussa Ciss, gis nga ko fin atroce la ko daal di tuddee. Moom nag benn nit bu ne dafa àndut ak xelam moo ko fekk fa la ca Ndakaaru ca ville Plateau, daal di koy jàmpaaka ba pare daal di koy taal. Loolu nag moo xamante ni kon doy na waar. Moonte day waa ji newoon nañ xel mi baaxul, ba tax am na ay expert boo xamante ni ay psychiatre ñoo ko defoon. Mais nag enquêteurs yi li leen jaaxal mooy lan moo tax ki nga xamante ni moom xel mi neexut te dafa dangereux, ñu bàyyi ko muy circuler ba def jëyee yu mel nii. Et puis tamit gis nga ko ba léegi extraction mafieuse de l'or fële nga xamante ni moom mooy ca Kédougou, Tianji Investment Group, gis nga ko rek ñoom it daal di ñëwaale ci scandale boo xamante ni am na fi. Journal bi daal dina ko yaatal. Et puis tamit gis nga ko affaire terre aéroport yi ba léegi rek, maam Biram Mbeng mi nga xamante ni ak neuf manifestants yi bërki démb bi ni ñu ko doon amalee fii ci Ngor, dafa mel ni kon ñoom it jàpp nañ leen.
Mandat dépôt, La Tribune.
Ba rek jëm kon ci procureur bi nga xamante ni sàkku nañu daal di tëj Barthélémy Dias 5 atu kaso, muy nga xamante ni rek boo sàgganul menace la ci poste maire bi. Et puis tamit il risque de perdre son mandat. Jurisprudence Khalifa Sall moom it gis nga ko ba mu nekkee maire bu Ndakaaru ba nin koy daal di rek révoqué ca maire ba. Journal bi daal dañuy fàttali lu ni mel. Et puis malade mental bi, maanaam li Libération doon wax sànq, waa ji nga xamante ne àndut ak xelam daal di taal benn doomu aadama pare daal di koy faat, kim faat nag amoon na ci 50 atu kaso. Sonko ak Adji Sarr, kan moo ci ragal procès? Journal bi laaj na ko. Aliou Sall aussi obtient la majorité Concernant lépp loo xamante ni kon jëm na rek ci poste adjoint au maire Guédiawaye.
Walf Quotidien, Chérif Moubar tuuti.
ñëw rek ñu daal Di dépoussiérer li nga xamante ni moom mooy dossier Adji Sarr ak Ndiaga Diouf. Mu mel ni kon mise à mort Sonko ak kii di Barthélémy Dias enclenché, loolu la journal bi daal di wax. Et puis tamit jamono jooju Ahmed Aïdara, gis nga ko rek, moom wéet na trop ci li nga xamante ni mooy bureau municipal bi. Match Sénégal bi tamit gis nga ko ak kii di Égypte, choc la.
Les Échos.
Barthélémy Dias moom mi ngi wéy rek ba léegi di nier li nga xamante ni kon mooy implication jëm ci li nga xamante ni kon moom mooy affaire Ndiaga Diouf. Moom ne neen 10 at a ngi nii mu nekk ci contrôle judiciaire, te loolu toqe na ci procureur général. Nee na ñu daal di koy tëj 5 atu kaso. Père Ndiaga Diouf, papaam, sàkk kon Barthélémy Dias dàmp ko ci 150 ci ay millions buñ sukkandiku ci moom. Et puis ñëwaat na ci li nga xamante ni rek mooy Macky Sall mi nga xamante ni non alignement bi jëm kon ci conflit bi nga xamante ni moo am fële ca Ukraine.
Bés bi Le Jour.
Bés bi le journal, gis nga ko, ñëwaat rek ba léegi ci la xew ci Géejawaay ak ci Ndakaaru. Mel ni kon menace sur deux fauteuils. Benn bi mooy bu Barthélémy Dias bi nga xamante ne procureur général dem sàkku na ñu tëj ko 5 atu kaso. Ahmed Aïdara moom wéet na trop ndax 14 adjoint au maire ya, ñett rek la ci waa Yewwi contrôlé.
Vox Pop.
Ñëwaat rek Ivan, événement yi naka ñu daaw mu nga xamante ni un an ngi ni kon début de la folle semaine d'émeute fii ci Sénégal. Mel ni kon complice ak tamit la moo jëm rek ci affaire Sonko ak Adji Sarr bi, 14 morts yoo xamante ni ba léegi ak vandalisme beeg lépp loo xamante ni daal aju na ci jooyee jëyee fii ci Sénégal. Et puis ce que veulent, gis nga ko moom Barthélémy Dias ba léegi jëm ci réquisitoire procureur bi. Ahmed Aïdara na mu wéetee fa li nga xamante ni mooy jógee Guédiawaye. Waa UNACOIS nee na ñu ànd nañ ci wàññi njëg yi.
Aywa, Source A.
Kii gis nga ko, lii nag moom wax nañ ko fi sànq ba kii dem rek, benn commerçant boo xamante ni moom it dañ koo faatoon ci këram fa li nga xamante ni mooy Daaru Marnaan. Dafa mel ni kon ñi ngi soxnaam sowoon te ñu tàggoo daal, moom lañ jiiñ ne loxoom daal di ciy génn. Et puis tamit danger sur le fauteuil de Barthélémy Dias ak tamit opposition bi nga xamante ni am na revanche daal ci Ahmed Aïdara fa li nga xamante ni moom mooy ci Guédiawaye.
Aywa, Le Témoin.
Kaw bi amoon naka di daaw ci weeru mars bi daal ñëwaat, 14 nit ñàkk nañ seen bakkan, 500 doomu aadama am nañ ciy gaañu gaañu, ay milliards de francs CFA yoo xamante ni ay dégâts durant une semaine. Loolu la journal bi di ñëw daal di ñu koy fàttali. Xam naa deuxième partie bi dinañ yaatal yeneen yi jëm kon ci yéenekaay bi.
Sud Quotidien.
Ñëw rek ci li nga xamante ni mooy délibéré bi, verdict procès en appel bu Barthélémy Dias. Mel ni kon 18 fan ci weeru mai ci la ni kon attekat bi daal di rek wax ndax Barthélémy Dias day jëfe li procureur bi sàkkool, dañ koy bàyyi nga ñibbi këram.
Record.
Égypte Sénégal, 29 fan ci weeru mars mooy retour bi, 25 fan mooy aller bi. Dafa mel ni kon les champions d'Afrique aux prises. Aliou Cissé commencé na kon convoqué joueurs yi. Xëy na am na Youssouf Sabaly nga xamante ni bokku doon sax ci ñi demoon fa la ci Coupe d'Afrique, ñu daal di koy woo. Et puis tamit choc académicien yi jëm kon ci Ligue 1 entre kon Génération Foot la ak Dakar Sacré-Cœur. Journal bi daal dina ci ñëwaat. Et puis tamit gis nga parfait advision bi nga xamante ni kon mooy basketball Africa League te ñu war ko amal fi nga xamante ni mooy ci Ndakaaru, convoqué na kon ñim ci war a àndal.
Stade.
Xar-xaram yi gis nga leen rek muy mondial, barrage mondial 2022 bi, mel renfort ñi koy xaar xëy na muy Camara di Malang ba si sax gis nga ko Safiane mi nga xamante ni kon ma nga ca Monaco. Xëy na Aliou Cissé mën na leen a ciblé, su ko defee mu daal leen di woo. Et puis les Reds aussi dafa mel ni rek commencé na ñoom it seen saison di ci am taxawaay bu am solo fële ca Liverpool.
Sunu Lamb.
Jëm kon ci Gaston mi nga xamante ni gis nga ko rek, jàpp na 1er janvier ci atum 2023 ngir tëgg combat Balla Gaye numéro 2, Boy Niang 2.
Aywa, jërëjëf Chérif Dia. Yéen kaay la woon ak la ñu xëyee. Malick Thiandoum, ñu des ba tey ci actu commenté bi ak la xew ca Géejawaay, muy Ahmed Aïdara. Démb bi nu tabbee ñi nga xam ne ñoom la war a àndal ci groupe, ci équipe bi, 14 ci ay conseillers, ñu ne moom Benno ak ses alliés ñoom jël nañ 11. Moom mu mel ne ñoom Ahmed Aïdara ak coalition bi mu àndal ñu jël élection yi, ñett rek lañ mujjee am.
Waaw, loolu moom du mbetteel parce que ca njalbeen ba ginnaaw bi ñu tax ki nga xam ne moo di Ahmed, ñu daal di koy takkal lii di drapeau bi nga xam ne mooy wane ni moom mooy maire Guédiawaye, ci la ñu tàmbali woon di wote li nga xam ne mooy conseil yi. Benn rek lañ ci jotoon a wote, fitna juddu fa ba nga xam ni mujjoon nañu daal di dàq yëf yi ba jëmmi jamono. Dëkkay démb nag ci guddi pënd bi wuri na. Liñ ci jàpp rek moo di ni Ahmed fi mu nekk nii lañ ci doon xalaat moom moo ci am, moo di ni moom dina wéet lool ci conseil municipal bi, ndax li ëpp ci siège yi ay waa Benno Bokk Yaakaar ñoom ñoo ko jël, ndax buñ ne 14 la, 11 yi Benno Bokk Yaakaar raafle ko, moom ñett rek mu am ko. Loolay wane ni 5 at yu metti la jëm ci wàllu liggéey, te loolu mën na dem ba bloquer l'institution municipale. Xëy na nag ñi ngi wax revanche bu Aliou Sall am ci Ahmed Aïdara, mais li ëpp solo tey mooy Ginnaaw bi lépp weesoo, ñoom ñëpp ñu ànd liggéeyal Géejawaay, parce que Géejawaay moom moo leen fal. Kenn ku ci nekk ci ñoom da nga dagaanoon baatu askan wi ngir defar Géejawaay, indi programme mu nga xam ne defar Géejawaay moom nga ca wax ba waa Géejawaay jox la lañ la jox. Kon tey bu fekkee ni retrouver nañu autour du conseil municipal, li ci am solo mooy ñu liggéey pour Guédiawaye suqaliku, le développement endogène de la commune de Guédiawaye. Loolu moo war a nekk seen leitmotiv. Lii nag dafay indi rek benn mbir bu nga xam ne muy anomalie bu am ci code électoral bi, ñu war ko joyanti, ndax jaaduwul yow mi nga xam ne yow la ñu ni yow la askan bi wóolu ba tabb la maire, boo ñëwee ci mairie bi ba ñu samp la nga amaat fa minorité. Loolu beneen mbir lay indi, parce que Ahmed plus de 600 voix la rawee ñi nga xam ne ñoom la doon xëccool. Mais tey jii mel na ni ci biir mairie bi dina fa xat lool te liggéeyam du yomb. Donc loolu mun na dem tey ba indi blocage. Bu fekkee ni ñële defuñu li ñu war a def wala boog dañoo indi adversité politique teg ko ci kanam, mun nañu dem ba egg ci délégation spéciale, te bu boobaa ñëpp ay ñàkk.
Aywa, Chérif.
Oui, muy situation boo xamante ni malheureusement on est en train de la constater. Jëm na comme ni ko Malick waxee, je pense que foofu lan war a gën a taxaw mooy amoon na ci xamante ni ay coppite ci li nga xamante ni moom mooy ci code électoral bi, rawatina aussi code des collectivités territoriales. Ci dialogue la ñu mujjee bi ñu dem dialogue politique bi, amoon na ay propositions, ñëpp xaaroon nañ ni bu ñu fekkente ni li gën mooy fii ci Sénégal ñu élire les maires au suffrage universel direct. Mais bi ñu koy def aussi, boo xoolee surtout les villes, cas bi foofu la gënoon a compliqué. Maires yi par exemple ñu ngi jóge woon ci liste proportionnelle yi. Xam nga bu doon majoritaire sax xëy na dina tane, nga xamante ne bu raw gàddu gi, mais à l'époque li ñu wax mooy opposition bi ñoo ko nanguwutoon. Ban daal di koy appliquer. Fàttali ni aussi réforme day mat. Sénégal nag li ñu nemmeeku mooy des fois c'est les réformes là duñ achevé, day am toujours ay taar yoo xamante ni après bu newee ba ci biir nag dañu dugg ci guddo goo xamante ni pour ñu génn ci du yomb. Parce que bu fekkente ni yow da nga dañ la fal, askan wi ñoom suffrage universel la, mais boo ñëwee ci mbiru bureau municipal bi ñu war a falaat les adjoint au maire, foofu la difficulté am. Est-ce que réforme bi waruñ ko woon def de sorte que maire bi par exemple ak adjoint au maire yi ñu fal leen suffrage direct, nga xam ne après dañuy xam kan moo ci topp, kan mooy nag, et cetera? Parce que li ñu nemmeeku mooy comme li wax Aliou Sall par exemple, moom c'est l'ancien maire, mais il est conseil municipal à Guédiawaye. Mais ni système bi demee am na noonu doon demee sax moom war na comme wala Cheikh Sarr rek, war nga jël kaawu Cheikh Sarr nga xam ne mooy premier adjoint au maire. Cheikh Sarr a été ancien maire de Guédiawaye. Mais nii mu demee ni mën nañoo dem ba en cas d'absence de wala am Ahmed Aïdara wala jafe-jafe am, Cheikh Sarr nekk le maire wala xam nga lu ma la. Parce que boo jëlee aussi Mermoz Sacré-Cœur, ñi ngi ci même cas, parce que Barthélémy Dias moo jiite woon liste bi foofu ci majoritaire bi, mais aussi nekk proportionnel ci ville de Dakar, mais mun na nekk maire ville de Dakar peut nekk maire commune Mermoz Sacré-Cœur. Donc Mermoz Sacré-Cœur, ils vont aller vers des élections yoo xamante ni conseils municipaux yi ñooy fal seen futur maire qui doit succéder à Barthélémy Dias. Mais imagine rek, sauf parce que affaire xaalis ak yu ni mel, bu ñu demoon tey guerre par exemple, tous les conseils municipaux yoo xam ne, donc mën nga gis beneen maire boo xamante ni du bokk Yewwi, mën na nekk maire de Mermoz Sacré-Cœur. Donc li ko waral nag mooy ñi nga xamante ni mooy les juristes et cetera, bu ñuy tabax wala di def ay nal, je pense que war nañ ciy bàyyi xel bu baax a baax pour éviter des fitna. Moo ñu waral ci affaire mandat bi ba léegi fii ci Sénégal ci constitution bi, parce que ñu ngi naan Macky war naa def mandat ak nangam. Loolu li koy waral nag mooy ñi nga xamante ni dañ leen a wóolu jox leen ngir ñu nas di tof ay réforme, dafa war a mat mat goo xamante ni après du indi ay problème interprétation, ñu naan esprit baa ngi nii, lettre baa ngi nii, et cetera. Texte day leer boo xamante ni kenn du mën a am prondol boo xam da nga fay jaar ngir indi saafara. Soo ko deful kon day indi lëndëm
Incongruité.
Très bien.
À régler.
Am na ay négociations yoo Waaw, ku mel ni Babacar Mbaye Ngaraaf defoon na ci wax ngeen ngir ñoom ñu waxtaan seen biir, xool naka la ñuy séddoo kañ, mais wóolunte woon seen biir.
ay blocage lay indi rek.
Moo tax dem nañ ba dernière minute, y a un problème de confiance entre ñi ànd ak Aliou Sall ak ñi Ahmed Aïdara.
ànd ak
Moo tax na après gars yi aakimoo majorité des adjoints au maire.
Merci beaucoup Chérif ak Malick Thiandoum ci actu commenté bi. 7 heures jot na ba tegal 7 simili. Léegi léegi, un jour au Sénégal, un jour dans le monde.